ماهن بشير
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Xoddeeku bala ngaa lakkale. Garab kenn du ko jëndee ci mbedd, kenn du ko jëndee tamit ci dépôt yi nga xam ni moom lañu ubbi ci dëkk bi di Touba ak li ko wër. Garab ñoo ngi koy jëndee ci pharmacie yi nga xam ni ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo jot ndigal ubbi ko ci dëkk bi di Touba ak li ko wër ngir faju faju mu wér, doo ca am benn jafe-jafe. Gaawtu leen gaaw dem jëndi seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo ko ubbi ci dëkk bi di Touba. Ñoom nag docteur pharmacien yi dañoo jàng loolu di xam-xam bi ba am seeni lijaasa. Bëgg lu yomb baaxut, bëgg lu yomb ba gën a tee gaañ sa bopp moo gën a tee bon. Boo jëlee sa xaalis di ko jaay, def ko ci loo xam ne jar na ko, wante def ko ci loo xam ne daf lay gaañ, mel na ne kat bokkul ci nit. Gaawtu leen gaaw yéen mbokk yi, dem jëndi seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni moom la ay docteur pharmacien ubbi ci dëkk bi di Touba ak li ko wër. Bokk na ci pharmacie yooyu pharmacie Masalikul Jinaan, Daaru Xuddoos, yoonu Touba Belel, docteur Adjuma Diouf, pharmacie Mame Cheikh Ibrahima Fall, garage yu Daaru Muxti, docteur Makhtar Thiam, pharmacie Matlaboul Chifaay, Daaru Xuddoos ci boori marché bi, docteur Bouna Fall, pharmacie Soxna Oumy Diop, hôpital Jéemul, bala ngaa yegg ci matt ma, docteur Bamba Ndiaye, pharmacie Touba Mosquée, Daaru Xuddoos, ñaari étage, ndem si yàlla sa docteur Amadou Malick Kane, pharmacie Ndigal nekk ci marché Ocass, kër Sëñ Baara Mbàkke Falilu, dem si yàlla sa docteur Seck Ndiaye, pharmacie Laxat, Daaru Minam, docteur Amadou Dieng, pharmacie Taysirul Asia, Corniche Guédé, docteur Ndiaga Diallo, pharmacie Guédé, marché Guédé, docteur Djili Thiam, pharmacie Cheikh Ahmadou Bamba, kër El Hadji Mbacke Kébé ci yoonu Guédé wi, docteur Abdoul Ahad Thiam, pharmacie Mouhamadou Moustapha, Corniche Belal, docteur Medoune Diagne Faye, pharmacie Wakana Hakan HLM, yoonu Touba Belel, docteur Diomaye Thiaw, pharmacie Ar Rahman, Touba Madiana Cambaria, docteur Ablaye Fall, pharmacie Soura, yoonu Baqiya, docteur Madiagne Diouf. Wolof Njaay nee na biir kaso la, lu ci xasa dugg génne ko dana jafe lool. Xool leen bu baax li ngeen di jëfandikoo bala ngeen koy dugal ci seen biir. Dëkk bii di Touba, dégg ngeen jamono ñu toll ay feebar yoo xam ni sonal na lool askan wi, lu demee ni hypertension, feebaru roño, feebaru diabète, gët yi metti ak biir yi metti. Gaawtu leen gaaw yéen mbokk yi, dem jënd seeni garab ci pharmacie yi nga xam ni ñii di ay docteur pharmacien ñoom kat ñoo ko samp ci dëkk bi di Touba te am ci ndigal. Docteur pharmacien yooyu dañ leen jaay garab yi ci anam yoo xam ne anam yu wóor la, boole kook jox leen lii di ay conseil, muy ay tegtal. Docteur pharmacien yooyu ñoo ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Touba gépp ak taalibe yépp. Jamono yi nag dégg ngeen feebar boo xam ni àdduna wërngal këpp ñoo ngi ko fay waxtaanee, ñu koy wax corona. Ci kaw loolu nag yëkkati nañ seen kàddu, sàkku ci mbokki taalibe yi, mbokki dëkk Touba, ñu jëfandikoo ak lii di geste barrière, muy tegtalu kilifa yi nga ko wàllum paj, comme ni ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru bëggee. Ñoo ngi leen di ñaanal màggalu jàmm ak salaam.